أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. من زنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من زنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من ظن أنه يكون أبدا يبدي بالذي كخدمة بدا. فخره الدلال والإضلال ينخاد لي منه بالعلال. مدحته قبل لدى لمبرولي مدحا ونعا مثله كل ولي. مدحته مدحا لدى ما ينبى ما عيوبي وكف الذنب. مدحته عند أناس قلوى مدحا كفاني الردى والبلوى. مني إليه خدمة قد لازمت روضته إلى الخيام هزمت. ردي عني سبت جيلاني عليه رضوان الذي أعلاني. ردي عني سبت أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن. ردي عني سبت تيجاني عليه رضوان المبيد الجاني. ردي عني خلفاء الأربعة حست رضا المخربين المتبعة. من لم يكن عني يرضى فالكريم ربي عني رضا ليس يريم. جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدا أنجزا. صلاة من كرمه يلخاني على الذي دون المراء الخاني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ndeysaan, ndeysaan, sëñ Massamba, njàng mi neex na lool lool. Am na pëste, neex naa dégg lool. Waaye sëñ Massamba, bu ñu doon laaj air bi nga jàng, ban air la?
Waaw, air bi day ñoo ngi koy royee ci Serigne Khadim.
Xaadim Gueye. Ndeysaan, ci moom lañ koy dégg. Kon yéen mag sëñ Massamba, sëñ Xaadim Gueye daal ngeen di roy. Sëñ Xaadim Gueye mooy ki nga xamante ni moom ngeen di roy am njàng.
Waaw, ñun nag njàngum xasaay moom dañuy def képp ku ñu dégg nga jàng loo xamante ni neex na te ñu man ko te dëppoo suñu baat.
Ñu ko jël.
Booleeg ñi nga xamante ni ñoo koy fekkal suñu.
Li tax ma laaj loolu, sëñ Massamba, mooy dañoo gis say image ak tournée yu bari ak jotaay yu bari yoo xamante ni Moustapha Seck da koy def. Mais dañuy gis da ngeen di ànd te li ngay jàng ci tànt wala ci baax lu ci bari ci Moustapha Seck lay doon. Ma gis tey nga fël jàng ci Xaadim Gueye, moo tax mu xaw maa jaaxal. Dama gis Seck sëñ Moustapha da ngeen di faral di ànd te mboolem ñi la xam ñëpp daa mel ni ci roy ko loon la xam.
Mooy kon ñun ku ñu xam, xam ñoo sëñ Moustapha Seck moom la ñuy roy.
Moom ngeen di roy.
Moom la ñuy roy.
Ah, kon royu leen sëñ Bamba, waaye dañu na jàng kenn.
Mooy li ma la wax, ñun ku ñu xam sëñ Moustapha Seck xam ñuy jàng ay boo gisee suñu tamit suñu image yu bari ñuy roy sëñ Moustapha Seck. Waaye mooy li ma la wax, ku ñu dégg nga jàng loo xamante ni suñu baat may nañ ñu jàng ko, dañ koy jëm jàng.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, dégg na, dégg nañ baax. Wér na kay sa diggante ak sëñ Moustapha ñëpp xam nañ ko. Léegi dañoo bëgg kon xam naa bu ñu tàggatoo kon may ñu ko. Donte ñeenti bayit la wala juróomi bayit yoo xamante ne eeru sëñ Moustapha, parce que sëñ Massamba moom, Massamba boo jàngee yow te jàngul Moustapha dina xaw a jaaxal ñu bari. Kon loolu est-ce que du bàyyi bu ñuy tàggatoo incha allah dinañ ci ñëwaat bu ñuy tàggatoo nga may sëñ Moustapha. Waaw, waaye àggal lañ te ñu xam yéen jàngkatu xasida yi cër bi ngeen am ci liggéeyu sëriñ bi. Sëriñ bi liggéey xasida yi boole ci bokk ci mel na ni di fondement bi di lu ci mënta ñàkk. Te tukki bi sax bi war a liggéey bi ak màggal bi ak dëgg-dëgg liggéey bi nga xamante ni mooy tukki mel na ni sëriñ bi li mu ci wéttalu ko xasida mu ëpp lu ci wéttalu ko leer. Waaw, lii 7 tonnes 500 bind na ko, lu ne bind na ko. Yéen nag ngeen bokk ci suñu borom sëriñ bi cërale ngeen yëkkati xasida yi. Sëñ Massamba, loo yëg ci màggal bi en tant que jàngkat?
Waaw, xanaa sant Sëriñ Tuubaa rek. May wax ni Sénégal dañ xamoon li leen Sëñ Tuubaa may, bu weeru safar teroo kenn dootul am jàmm.
Ah, kon yow xanaa kon sëñ Massamba, kon yow bokkoo kon ci ñuy wax ñuy joxe ndigal wala ñu naan bu kenn safar fii Covid 19 ak corona ak feebar ak masak. Kon daal yow moom da ngay safar. Waaw, kon yow da ngay dund safar.
Ku ma woo ci safar ba dinaa ñëw.
Safar yow ku la ci woon dem. Kon yow dundoo Covid, sëñ Tuubaa nga dund.
Waaw, Sëñ Tuubaa daal lay dund.
Ah, yëg-yëg boobu yow kon yëg-yëg bi nga xam ne dëgg-dëgg.
Sëñ Tuubaa laay dund, ni ma koy dundee it mooy topp ci ndigal Sëñ Mouhamadou Mountakha.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ci ni mu ko waxee ak ni mu ko diglee.
Ndigal, waaw.
Ci loolu rek maanaam ci la ñu.
Ndeysaan.
Te màggal lu leen lu dul ni ko sëñ bi diglee, jàng alxuraan, jàng xasida, benn. Waaw, ñun nag suñu borom dañoo féetale ci alxuraan ak xasaay.
Ndeysaan.
Ci la ñu nekk.
Ndeysaan, wér na koy.
Waaw, te liñ ci man incha allah ñu ngi koy.
Ndeysaan, loolu ràññi ko na, ràññi ko na. Kon màggal bi yéen a ngi dund seen màggal ci ndigali sëriñ bi, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha mën nañu wax ni sëñ Modou Moussa bi mu wootee màggal bi, sëñ Fallou moo ko woote si Touba, waaye tey kon moo fi sëñ Touba ni mu wootee màggal lañ koy màggal. Kon sëñ Mountakha ni mu wootee màggal noonu la ko ñëpp war a màggal. Yow loo xam ne kon ci buñ ni ab barab ma nga fee nit di fa màggal, ñu ne ko bul yëngal, bul jàng, yéen jàngkat yi du leen fa woo, du leen fa yëngal, yow loolu noo ko jàngatee?
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy topp
En tant que kilifa mbooloo topp ci ginnaaw.
Topp ci ndigali sëriñ bi rek.
Ndigali sëriñ bi.
Waaw, ndax ab murit moom mënoo koo tudd te doo wéyee ndigal. Bu fekkee da ngay tuddoo ab murit te doo wéyee ndigal, da ngay tuddoo leneen.
Tuddoo leen, waaye
Waaye boo dul wéyee ndigal moom mënoo doon ab murit.
Mënoo doon murit.
Doon ab murit.
Mënoo doon murit.
Ab murit ndax yoon moom yoonu ndigal la.
Yoonu ndigal la, ndeysaan, yoonu ndigal la. An daal ñi ne ci ndigal ñooy murit.
Waaw.
Kon ñi màggal te joxuñu leen ndigal.
Nga xam ne ñoo ngi topp ci ndigali sëriñ bi daal, ni ko sëriñ bi diglee, ñooñ lañ mën a tuddee ab murit.
Kon ñiy màggal tey ñeen bu leen yëngal, bu leen tànt, du Ngaabu, du Jannatu, du Tuubaa, du fenn, ñooñu kon néew ci ndigal.
Ah waaye ñooñu dañoo war a def li leen sëriñ bi wax rek, li leen sëriñ bi digal
Lan la ñu wax?
Mooy tax ñu boole leen ci yoon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga kër gi buñ ñëwoon tey jii, borom kër gi moom lii laa bëgg ci kër gi.
Waaw, lii la bëgg.
Ku nekkul ci loolu nag ma abal kër gi. Borom kër kay waxtaan li ko olof yi waxee naan waxtaan la neex borom kër.
Waaw.
Te li neex sax mu Cheikh Mouhamadou Mountakha moo neex Sëñ Tuubaa, moo neex Yonent bi, moo neex Yàlla.
Waaw, an daal mboolem ku jëfoon ndigal sëñ Tuubaa yow sëñ Massamba beddi nga ko. Sëñ Tuubaa bu ñu ko waxee mooy sëñ Muntaxa mi fi. Mboolem ku jëfoon ndigal beddi nga ko.
Waaw, man ملكت بربي مخجل الموج واليمين بمت الذي أنسى أذى الفلك كالغم مرامي واجاتي لربي توجهت بحمد وشكر وهو لي كان بالسكم مرادي كوني عبد ربي خديم.
ci màggal kon kooku.